GBC Gaye Business Company chez Ida Gaye, menuisier aluminium, qualité et choix. Téléphone 77 063 25 57, 76 375 69 40. Voilà. Waa Gaye, lii lan la nii?
Waaw, lan rek.
Ah.
Lan rek.
Waaye yow Gaye, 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 Gaye nag. Gaye, yow yaa ngi bëgg a jaaxal waa tapis rouge de.
Bilaay.
Ah.
Bilaay, ñoom gay dama leen daaneel.
Waa lii lan la nii?
2-0 laa leen dóor.
Waaye 10 10 10. Waa mais yow, dessin bi yow ñaata at nga ko xalaat yow?
Non, lii ci ay wax laa xalaat rek ba bee baax rek, bilaay.
Ah.
Boobu lépp mbaw la rek, mbaw rek.
Mbaw.
Waaw, mbaw rek.
Kan mooy Mbaw sax?
Kooku mooy sama patron.
Ah.
Kooku def ci man lépp. Barke sëñ Bamba.
Lii sax moo ko def si yow?
Lii lépp sama patron moo ko def.
Waa kon kooku kon lan la war a doon?
Kan kooku? Non, kooku mooy le phénomène non.
No, kooku du nit.
Non, kan mbaw.
Mais yow lii an say booy?
Ah, sama booy yaa ngi nii. Barke sëñ Bamba, booy yu qualifié la am. Jàppale ma bay bëgg a dee. Gis nga seen tëli, booy yaa ngi noonu.
Ah, man même li ma neex sa booy sax, ñoom waxtu bi dafa jot, ñoom ñu ngi jàpp di julli. Sa booy li ma neex si ñoom, waxtu bi daa jot, ñu ngi jàpp di julli.
Machine bi léppay fay, ñëppay julli. Ki julli kii reere xam kii. Ñëppay julli, waaw. Kay.
Waaw, mais nag dañoo bëggoon nag nga wax si atelier beeg sa booy yeeg yooyu noonu, nga sant gërëm, waaw.
Waaw, sama booy moom dafa ñu lul xool ak jàmbaare. Barki sëñ Bamba, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Xalifa bu baax, di ko gërëm bu baax. Di sant waa ju baax. Gën na ma ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw. Di sant Njeefi, di sant waay, di sant ñëpp.
Di sant Basirou Ka.
Sama patron moom xoolal, moom mooy lépp. Barki sëñ Bamba, Basirou Ka moom kooku aw ma fayam.
Amoo fayam.
Kooku xoolal, maa ngi moom xoolal li ci kanam rawuli bët.
Waaw, kon baax.
Barki sëñ Bamba.
Léegi ñu ngi ñëw si Xalifa. Xalifa Tafa Diouf.
Waaw boy, waaw.
Waa naxam yow si loo nekk?
Waaye taw
Waa yow tey si finiru lal bi da nga fee ñëw naa.
Waaw, gis nga jaw xool sama waa ji rek, yaa ma gën a xam.
Ah.
Waaw, Yàlla boole ma ak moom.
Aha.
Waaw, comprendre nga.
Waaw.
Waaw, ma ñëw gis mu dóor lu nice. Waaw, ñun ñëpp ñu apprécier ko.
Waaw.
Waaw, rafet na, macha Allah. Yàlla loxo bi wér. Xam nga emprunté yéen it xam nga.
Amiin. Waay.
Jàpp ngeen si affaire yi quoi.
Ah, ok.
Waaw, mais dara rafet na.
Waaw, mais Xalifa yow naxam si loo nekk?
Nice.
Yaa ngi am jàmm. Mais Ida si ay wax sant na la, gërëm na la. Ah. Ah.
Rafet. Waaw, di ñaan Yàlla booy seen xam-xam gën a yokk rek.
Ah waaw, amiin waay.
Waaw.
Amiin. Waaw, gis ngeen lal baa ngi nii, ñëpp teew nañ, yéen a ngi gis nit ñi ngi taxaw sax seen kaw terrasse di ko seetaan.
Waaw.